Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Moo tax ñu ne min baadi ma qad xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xummilti badran sayyidil umami. Ñu ne bi nga xamante ni bi ko yaayam ëmbee ba mu am 6 weer, nee na la am nag lu ñëw ne ko ki nga ëmb mu gën ci nit ñi. Ci la ko Amina di soog a xam bi mu amee 6 weer. Min baadi ma qad xalaa, gannaaw ba nga xamante ni weesu na waawun 6 weer, yuqaalu laha, waxeef na ko moom Amina ne ko haa, boo yëgul ma yëgal la ne anti yow Amina xummilti ëmb nga badran weer wu leer nañ, te moo di kan? Sayyidal umami, mooy ki nga xamante ni mooy nekk sangu xeet wi. Ñu ne ko iza wadaatihi sammihi muhammadal amraktumi ay kitmaanin fa taxtanimi. Ñu ne iza wadaatihi, soo demee ba mu juddu nag, sammihi, na nga ko tuddee muhammadan muhammad. Lay wax ak Amina nag naan ko uktumi, na nga nëbb nag al amra mbir mi, secret bi ma la wax na nga ko nëbb, ay kitmaanin bu mu ci nëbb nag. Waaw, nu mu mën a làqoo rek làqe ko noonu. Bu ko defee fa taxtanimi, nga mën a màng nag yiw, ndax boo ko waxee rek mën nañ ko fexeel rey ko. La wax ak moom ne ko quuli uizu lahu min charri zi xasadin bilwaxidi samadi almawsuufi bilqidami. Quuli, na nga wax ne uizu lahu, maa ngi koy muslul, min charri zi xasadin, ci ayu boromu kañaan, muslul ko ci ayu boromu kañaan, bilwaxidi samadi, ci kenn ki ñépp jublu te moo di Yàlla, almawsuufi kadi ku ñu melal, bil xidami, ci njëkk. Waaw, muslul ko ci ayu añaan. Ku añaan, xam nga añaan moom baaxul. Waaw, ñaka añaane nag du dara lu dul yahut ak nasaraan. Moo tax ñu ne bi ñu ko ëmbee, lépp lu Makka am ci xar ak bëy ak nag, nee na boo leen déggee ñu ngay wax naan ki gën ci mbindeef yi ëmb nanu ko. Nit ñi kay ñoo réeroon nekk yi dof, waaye njanaaw yeeg rabu àll yeeg daaba yeeg bàyyi may yépp, koo ci dajeel lañuy waxtaane ñoom ci seeni grand place moo di ki gën ci mbindeef yi ëmb nanu ko, mu di Muhammadu Rasulullah. Moo tax wa kullu ma li Quraysh, lépp lu Quraysh amoon dabba loo xamante ni mu ngi dukkat nekk daaba, qad nataqat, tudd na, bi xamli xayri ibadillahi kullihimi, ci ëmb ki gën ci jaamu Yàlla yépp, te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne faxdaratil ardu, suuf si daa di naat ndax ëmb ba, wal asjaaru, garab yi yépp, xat xamalat, meññ nanu. Garab gu daawul meññ keroog meññ nga. Waaw, nee na nag nekk mu nekk at mu neex moo xamante ni lu nit ji rekk mu ñor. Ba at moomu la ñu tuddee woon atum ubbeekuma ak noflaay. Moo tax fa summiyal aamu aamal fatxi war rafami, ñu tuddee at ma atum ubbeeku ak atum noflaay. Moo tax ñu ne itam lépp luy jigéen ca at ma, Yàlla dogal na la nga ëmb nekk góor. Lu tax? Ngir teral rekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax wali nisaa i, ñeel na jigéen ña, wa azina, digal na, arrahmaanu Yàlla, lin nisaa, yàlla, lin nisaa, di ñeel jigéen ñi, xamla zukurin, ci ñu ne na nu ëmb góor, zalika al aama, ci at moomu ñu ëmbee yonent bi. Lu tax? Ikraman li muxtarami, ngir teral rekk ku ñu war maal te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax góor gi ne kon jabal huda summa ba'wan wal baha adaban xamlun bi xayril waral muxtaari dil qadami. Ñu ne ëmbuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boole na njub ak barke, boole na taar ak teggin ëmb ba. Ñu ne su fekkente ne huda bu njëkk bi danga ko jël déchiffré ko, daf lay jox 10. Ñu ne kon muy indil la itam li ci boroom xam-xam yi werante.
Ndax boroom xam-xam yi dafa am ñu wax ne yonent bi ci 10 weer lañu ko ëmb mu judd, am ñu ne ci 9 weer lañu ko ëmb mu judd, am ñu ne ci 8 weer lañu ko ëmb mu judd, am ñu ne ci 7 weer lañu ko ëmb mu judd. Waaye yépp Seydi Hadji Malick Sy indi na ko ci benn bayit bi. Boo ko jëlee ci sens bi mu jox la lii, boo ko jëlaatee ci beneen sens itam mu jox la lii. Moo tax ñu ne huda bi soo ko déchiffré, boo jëlee ha 5 lay nekk, nga jël daal mu nekk 4, nga jël alif ba ca kaw mu nekk benn, boo leen boolee mu nekk 10. Boo boolee juróom ak ñeent ak benn mu nekk 10, mu di al huda. Kon ñi saxal ne 10 weer leen ko ëmb, Seydi Hadji Malick Sy daf la bëgg a wan ne la am nañu werante ni 10 weer la. Suma ba wan am na ñu wax ne 9 la. Moo tax boo déchiffré ba wan daf lay jox 9, baa di ñaar, alif di benn muy ñett, baa di ñaar, alif di benn muy ñett, waaw di juróom benn. Boo boolee ñett ak juróom benn mu nekk 9. Ñi ne 8 la, mu ne la jëlal ba haa. Soo jëlee baa mu nekk ñaar, haa di juróom, nga jël alif ga muy benn. Boo boolee ñaar ak juróom muy juróom-ñaar, nga tekki benn muy 8, mu di albaha. Kon ñi wax ne 8 weer lañ ko ëmb. Ñi ne 7 weer lañ ko ëmb, boo jëlee adaban, soo jëlee alif muy benn, daldi ñeent, boo leen boolee muy juróom, nga jël baa mu nekk ñaar, nga boole juróom ak ñaar mu nekk 7. Kon yépp indi na ko ci. Moo tax mu ne inna al bashaa'ira ma zalat tubashiru ha xatta anaara nawaaxi shaami li tuhami. Nee na way bégle yi nag ñu ngay bégle. Waaw, nee na leer gi nag jàpp Shaam ba mag. Ñu ne tuluucuhu wa tuluucu lmushtari iqtarana yaa saada muqtabisin min nuurihi al amami. Ñu ne nag juddug yonent bi ak fenkug biddiwub mushtari nee na ñoo daje. Waaw, moo tax ñu ne lamma ataaha alladi yati nisaa ra'at janaaxa tayrin nafa ma haala min jusumi. Ñu ne ba nga xamante ni la daan dikkal jigéen ñi dikkal na Amina bi mu ëmbee yonent bi, te moo di matu. Keroog ba ko matu dikkalee, Yàlla dafay yabal rek lu mel ni laafu picc moo ñëw upp, xaw a mel ni lu riisu Amina ci mbaggu càmmoñ bi, lépp lu doon metti ci moom daal di dañ. Kon daanaka ba muy matu bi yonent bi di juddu, Amina yëgu ci benn coono. Moo tax lamma ataaha, ba nga xamee ne dikkal na Amina, alladi la nga xam ne yati nisaa daan na dikkal jigéen ñi, ra'at ci la gis janaaxa tayrin, nee na laafu njanaaw, nafa moo dàq ma xaala la nga xamante ni tiit lena min gisumi ci mbamb yi. Nee na nag keroog am na ay jigéen ñu sell, ñu laab, jigéen ñu baax, ñu jóge ci àjjana ñëw ndokkeel si maam Amina. Waaw, ci juddu ga. Moo tax wa chammatatha, ndokkeel na ko an nisaau zahiraat, jigéen ñu leer ñi sanan. Waaw, jigéen ñu leer naññ ña. Tashmitahal malaul a'la dawul karami, comme ni ko malaaka yi ndokkeelee, nee na noonu la jigéen ñooñu ñëwee ndokkeel ko. Waaw, moo tax mu ne kon wa ma ra'at sittuna zahraau aminatun min al ajaibi fa taadiida la tarumi. Mu ne wa ma ra'at la nga xamante ni gis na ko sittuna zahraau, suñu sang boobu di Amina, la mu gis min al ajaibi ci kéemtaan ci ëmb ga juddu ga. Nee na fa taadiidu, nee na lim toog fa di lim kéemtaan yooyu benn par benn, nee na daf lay sonal rek. Kon laa tarumi, bu ko sàkku. Waaw, ndax la ca nekk ci kéemtaan kenn xamu ko ndax bariwaay. Mu ne waqad ra'at, gis na moom Amina, niswatan ay jigéen. Xat xul na wax nanu sax ne asiyatun asiya la, gis na Asiya ñëwoon na ndokkeel si ko. Asiya ma doon sëy ak Firawna te ñu ne ëllëg yonent bi lay sëyal ci àjjana, moom ndokkeel si na Amina. Wa bintu Imrana, Maryam ibnata Imran mi nga xamante ni moo jur sayyiduna Isa. Waaw, Maryam mu sell moomu.
Nee na ñëwoon na ndokkeel si suñu maam Amina. Nee na tiiki ñooñu nag, te moo di Asiya ak Maryam ibnata Imran alxuuru, nee na ñooy jigéen ñu laab ñi jóge àjjana. Kon nag laa tekki mi, bul tiit. Bokk na ci kéemtaan ya, waaw, niir wa, waaw, kadal xamaamu kadaniki noonu itam alxamaamu ladi, niir wa nga xam ne maa fiihi min algaraibi, waaw, niir wa nga xamante ni la ca nekk ci kéemtaan, min algaraibi alxurri, la ca nekk ci ay kéemtaan yu weex tàll. Waaw, Sidi Xaaji Malik Si nee na laa tasumi, nee na bul sàkku, laa tasumi, bul wut di jéem a melal sax kashfa sirri, nee na wuññi mbóot ak secret ba nekk ci niir wa, bàyyil noonu rek. Aw niir la woo xamante ni niir wu yéeme la, la ca nekk ci kéemtaan kenn xamul lu tax. Waaw, kenn xamul la nekk ci niir wa ci kéemtaan, moo tax kon bu ko wut a xam. Waaw, te loolu lépp dara warul ko lu dul ëmb gi ñu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom. Ñu ne ra'at, gis na moom Amina bi mu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam thalathata alaamin, ñetti drapeau yoo xam ne qad intasabat, samp nanu fi kaabatin, ca Kaaba ga, mashriqin, yii ñu nga samp ca wàllu penku, waaw, wal maghribi, yi ñu nga samp ca wàllu sowu. Mu ne irtasimi, bindal loolu, maa la ko wax. Waaw, bind ko, ndax lii sayyidatuna Amina bi mu ëmbee yonent bi gis na ñetti drapeau yoo xamante ni yée nga féete côté penku, yée nga féete côté maghrib, côté sowu, ñu samp ca kaw Kaaba ga. Moo tax mu ne tallaahi, maa ngi giñ ci Yàlla ne maa xiftu taxniisan ala qasami, te itam ragaluma di teeñu ci sama ngiñ lii. Charwaahu, ku mel ni yonent bi, maa dammahu, dootu ko ëmb mukk al asdaafu, jigéen ñi, min tuwami, ci doom. Ku mel ni yonent bi jigéen dootu la jurati ba mukk. Waaw, moo tax mu ne bi mu juddoo kakarawle moo di Ummu Abdurahman ibnu Awf, moo ko rewle, moo doon sage-femme ba. Moom ba mu ñëwee bég la ne wane ne ah, ki ma rewle tey de, xale bi ma rewle tey, xale boobu mosuma rewle xale bu mel ni moom, te jigéen dootul rewle xale bu mel ni moom. Moo tax waqad ataa, dikke na qawmaha, nitam ba, ashafaau, nee na rewlekat ba. Ba mu dikkee nag shafiyatan, mbir mu muy aji saafara, suduura man munixu tawfiqa fil qidami, dënnu ña nga xamante ni Yàlla defal na leen tawfiq cëg njëkk, te moo di jullit ñi nga xamante ni ñoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moom yonent bi bi mu ñëwee, nee na na liir di juddoo, nee na juddoowul noonu, ndax dafa ñëw sell set wicc. Waaw, waxat ata, dikk na, juddu na moom yonent bi, waaye bi mu ñëwee nag kaana, nekkoon na masruuran, di ku ñu dagg jumba xam. Waaw, moom jumbo xam dafa juddu rek mel ni dañ ko préparé ci biir ba pare muy soog a judd. Waaw, dagg nañu lutt ba ca biiru waajuram. Yuqaalu, waxeef na ne wa makxuulan, bi muy ñëw sax dañoo tusngal bët ya ba mu rafet. Kama kaana maxtuunan, noonu itam ñu tusngalee bët ya, noonu ñu dagg itam jumbax ba. Ba mu ñëwee itam noonu lañu ko fekkee mu xaraf. Waaw, moom duggeewul néegu góor fii ci àdduna. Waaw, ñu xarafal ko nag bila alami, ci dudul benn mettit. Ku dul moom rek sallallahu alayhi wa sallam, waaw, judduwaale woo xaraf, moom rek moo judduwaale woo xaraf. Moo tax wa axrajathu, génnee na ko moom Amina, nadifan, muy aji set. Moom yonent bi dafa judd set wicc, ma bihi qazarun, amul benn taq-taq wala tilim tilim. Waaw, dañu wax ne ñaar bu ñu génnee lu leen taawu, lu leen tée rek raxasu. Nit su génnee àdduna, ñi ko doon suul bu ñuy agsi ci kër gi ñu leen di tegal paanu ndox ñuy raxasu. Nit itam su ganesee àdduna, loxo yaka taawu daneen raxasu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna, bi muy ganesi àdduna, loxo ya ko téye woon raxasu wuñu. Waaw, ndax sellaayam sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax góor gi wax ne lim laa lu tax Yonent bi di juddaa di judduwaale tilim, te kat min tibihi, ci setam ak laabam, at tathiru li sutumi, nee na laab ci cosaan mu ngi jóge ci moom. Waaw, boo dee seeti ak laab ak set, nee na yonent bi mooy cosaanu laab ak set. Mu ne kon cosaanu laab ak set warul taq. Moo tax ni mu juddoo noonu rek la delloo, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne bi mu ñëwee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu juddoo nu mu def? Ñu ne yuumi mu ngay joxoñ di junju as sababata, baaraamu sànni ŋàññikaayam, miqbaadan asaabiahu, mu ñëpp yeneen i baaraam, joxoñ baaraamu ŋàññikaayam, mislal musabbixi, mu mel ni mu ngi sàbbaal boroomam. Yarnu, mu ngay xool bët ya ca kaw, yarnul ulwa, mu ngay xool bët ya ca kaw, za himami, di boroomu ki yitte nag, ndax lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sugra ajalu min ad dahri. Moo tax ñu ne bi mu juddoo, nee na li làmmiñam njëkk a tudd, liir bu juddu dangaa jooy, moom mu juddu rek tudd Yàlla, wax ne jalaala rabbin rafiin qaala xiina ata wa qiila sabbaxa fi takbiri dil idami. Dafa juddu rek ne jalaala rabbin rafia, tudd naa boroom bu kawe bi. Waaw, neneen bi mu juddoo loolu la wax. Wa qiila, am na ñu ne sabbaxa, da doon sabbaal fi takbiri dil idami, ci màggal boroomuk màgg gi te moo di Yàlla. Am na ñu ne bi mu juddoo daf ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Moo tax ñu ne wa rasuhu jaa min yumnin, ñu ne bopp yonent bi moo fi indi barke. Wa uznaahu min ibarin, nee na lépp luy xam-xam bu yéem nit ba nit di ca waaroo, ñaari noppam yaa ko ëndaale. Dégg nga, ñu ne ayna xabibillahi min ratami, nee na lépp luy kersa ñaari bëtu yonent bi moo la ëndaale. Bi mu juddoo la yi am. Sadrun, dënnam ba nag, wa qalbun, dégg nga, ak xolam ba, fuaadun, ak buumu xolam, lil xabibi, di ñeel yonent bi, min al ixlaasi wa rahmati al uzma wa min raxami. Ñu ne nag dënnam ba dënn bu sell la, xolam ba yërmande la. Ñu ne buumu xolam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeewante rek la. Dégg nga, moo tax waqul min aldikri wa tasbixi summa ridan lisaanuhu shafataahu lwajhu faxtanimi. Waaw, ñu ne nag yonent bi làmmiñam Yàlla nga ko tàggat, bind ko ci tudd Yàlla, ñaari tuñam wa ci sàbbal Yàlla, kanam nga ngërëmal Yàlla. Nee na taflitam nag, nee na moo dàq lemu àjjana. Nee na kawaram nga nag, kawaram gu sell ga, nee na boo ko xoolee day mel ni gàncax ci rafetaay. Nee na boo xoolee tenxam ya mu di loxoom ba, nee na dafa tedd, moo tax dafa tabe woon ba lu mu yor joxe ko. Amnun shifaun thawaabun thumma maymanatun xilmun wa saadun li badrin nayirin amami. Waaw, ñu ne kóolute, saafara, yool, barke, lewet, texe, nee na yonent bee ko am. Moo tax ñu ne bayit bi boo ko jëlee itam daf lay daal di joxaat ni yonent bi juddoo. Soo ne am nun, mu jox la ne Amina ko jur. Soo ne shifaun, mu jox la ne Umma Abdurahman ibnu Awf moo ko rewle. Boo ne thawaabun, nga gis ne Suwayba moo ko njëkk a nampal. Maymanatun, nga gis ne jaamu baayam boobu ñu doon wax Ummu Ayman moo ko daan fab di ko gàddu. Xilmun wa saadun, mu di Xalimatu Saadiya moo ko nampal ca kaw ga. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax dëgg Yàlla, yonent la boo xamante ni moo di yërmandew xeet wi, ndax boo xoolee ni mu juddoo rek xam ne moo di yërmandew. Radiyallahu anhu qaal: qultu ya rasul Allah, la tuxbirani ma alaamatu llahi fi man yuridu wa ma alaamatuhu fi man la yuridu. Fa qaala: kayfa asbaxta ya Zayd? Qultu: uxibu alxayra wa ahlah, wa in qadartu alayhi baadartu ilayhi, wa in faatani xazintu alayhi wa xanantu ilayhi. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: fa tilka alaamatu llahi fi man yuridu, walaw araadaka li gayriha la hayyaaka laha. Jële neen ci Zeydul Xayr mu ne waxoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ko laaj ne ko dama bëgg nga wax ma lu ñuy xam, lan lañuy xàmmee ci Yàlla bëgg, naka lañuy xàmmee ak nan lañuy xàmmee ki Yàlla bëgg.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow Zeyd, naka nga def? Waaye naka nga def boobu mu ko doon laaj, dafa am lu mu bëgg a xam ci réponse su Zeyd. Bi mu ko waxee naka nga def, Zeyd daf ko wax ne ko: uhibbul xayra wa ahla. Man yonent bi de, maa ngi lay yëgal ni ku bëgg lu baax laa, ku bëgg laa itam nit ñu baax. Mu ne ko itam maa ngi lay yëgal ne lu baax feek maa ngi koy mën di gaaw di ko def. Lépp lu ma faat nag ci lu baax dana ma tiis te danaa ko naqarlu. Su ma sañoon lu baax rek lay def, ñu baax rek lay àndal. Yonent bi nag ne ko: waaw, loolu nag mooy màndargay ku Yàlla bëgg. Yàlla su bëggee nit ki daf koy xiir ci lu baax, xiir ko ci nit ñu baax. Jëli neen ci Abi Ayub radiyallahu anhu mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arbaun min sunani almursalina alxayaau waltaaturu walnikaaxu walsiwaak. Abi Ayub nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñeent bokkoon na ci aaday yonent yi, mu nekkoon seen sunna ñu ko daan def. Ñeent yooyu nag moo di yonent dafa mas di am kersa. Yonent boo gis fees na dell ak kersa. Waaw, moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon kersa ba kersaam moo ëppoon kersa moom yonent bi jigéen ju duggagul ci néegu sëy. Waaw, jigéen moom bu xamagul góor dafay am kersa. Waaw, ñu ne nag jànq bu ndaw na muy amee kersa, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëpp kersa. Kon loolu day wane ne kon yonent yi fi jiitu woon itam noonu la nu meloon ci kersa. Kon nag kersa bu demee ba dañ ciw xeet, kersa bu demee ba dañ ciw xeet, surtout ci jigéen ñi. Jigéen ñi bu ñu demee ba amatuñu kersa, lu leen neex lañu def, rusatuñu seen kilifa yi, rusatuñu mbedd mi, rusatuñu, amatuñu benn kersa. Su boobaa nag ngeen xam ne àdduna bi mu ngi bëgg a tukki. Yonent bi wax na ci beneen xadis ni alxayaau xasanun walakin fi nisaai axsanu. Kersa lu rafet la, waaye ci jigéen ñi la gën a rafet. Kon yonent yi ñoom bokkoon na ci seen sunna dañu amoon kersa. Bokkoon na ci seen sunna ñu amoon kersa. Bokkoon na ci seen sunna ñu fonkoon parfum lañu. Yonent yi dañu fonkoon di tuuroo lekk lañ, di tuuroo parfum, di xeeñ lu neex. Seen néeg yi day xeeñ lu neex, seen yaram yi di xeeñ lu neex, seen yére yi di xeeñ lu neex. Bokkoon na ci sunna yonent yi sëy. Waaw, dañ daan denc soxna. Yonent yi dañ daan denc soxna. Waaye kon li yonent bi wax ne la rahbaniyata fi diin, dëgg la. Maanaa yonent yi fi jiitu woon ñëpp, kenn ku ci nekk Yàlla dénkoon na la soxna, te itam sëy dafa nekkoon sa sunna. Mu ne kon nag sama diine ji yoonu làbbe amu ci yoon, moo di toog bañ a takk soxna. Ñu ne itam bokkoon na ci sunna yonent yi soccu. Yonent yi ñu fonkoon soccu lanu, foo leen masaana fekk ñu ngay socc. Waaye bàyyi sa bëñ mu taq rip, doo ko socc ba pare nga tuddee ko diine nag, yaa ko tuddee diine wante du diine. Waaw, diine daal dafa mas sell, dafa mas a set, dafa mas di set, dafa mas itam di sell. Kon su fekkente ne jàpp nga ci diine, na nga am kersa, na nga di fonk itam xet gu neex. Waaw, ba ci jàkka yi gis nga wax ne sax ki nga xamante ni dafa am feebar ni ki mu gaana te gaanaam ngay xeeñ, kooku dañ ne jéggal nañ ko muy jullee ci biir mbooloo, ndax xetam nga mën naa lor mbooloo ma. Waaye léegi nit ñi gaanawuñu dara jotu leen, waaye da nga gis ko sàggan ci boppam ba bu duggee ci biir nit ñi, nit ñi di bëgg a dee ndax xet gu naqari. Loolu itam du diine, du itam ak lislaam. Sëy itam ci jaamu Yàlla la bokk, ndax yonent yi seen sunna la woon, niki noonu itam socc. Jëli neen ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu wax ne yonent bi wax na ne: alaa uxbirukum bi xayrikum min sharrikum thalaatha marrat? Qaalu bala. Qaala xayrukum man yurja xayruhu wa yumanu sharruhu, wa sharrukum man laa yurja xayruhu wala yumanu sharruhu. Abi Hurayrata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne ki gën ci yéen Xanaa duma leen wax ki gën ci yéen? Xanaa itam duma leen wax ki gën a bon ci yéen? Nee na répété na wax bi ñetti yoon. Nee na ñu wax ko ñun saxaaba yi toogoon ci wetam ne ko: aha kay, yow yonent Yàlla bi, wax ñu ki gën ci ñun, wax ñu itam ki gën a bon ci ñun. Yonent bi ne leen: ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni yaakaar nañu aw yiwam, mooy koo xam ne boo toogee ci wetam du la lor ci làmmiñam, du la jëw, du la wax wax bu ñaaw, du yàq sa der. Waaw, ki nga xamante ni itam du la lor ci loxoom, du la lor itam ci pexe. Waaw, waaye léegi li xew moo di jigéen ñi sëy ci kër yi dem neen ba kenn ku ci nekk wóoluwuloo sa wujj. Defe nga ne rek sa wujj bi daal mën na laa liggéey wala mu def la leneen. Loolu itam soo demee ba bari pexe ba nit ñi ñemewuñ la, ndax yaakaar ne ku dend ak yow xulook yow wala nga am lu bon loo ko def ba nit ñi di la daw, yonent bi nee na yow yaay ki gën a bon ci nit ñi. Waaye ki gën ci nit ñi nag mooy ki nga xamante ni nit ñépp a ngi daw wuti ko ngir mbaax ga nekk ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la leeralee ki gën ci nit ñi ak ki gën a bon ci nit ñi. Abi Hurayrata radiallahu anhu nettali ñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëli nañ ci Abi Bakrin radiallahu anhu mu wax ne laajoon nanu ko ne ko: ayu nnaasi xayr? Qaal: man taala umruhu wa xasuna amaluhu. Qiila: fa ayu nnaasi shar? Qaala: man taala umruhu wa saa amaluhu. Laajoon nañ yonent bi ne ko nit ñi kan moo ci gën? Mu ne ki gudd fan te ay jëfam rafet. Ñu ne ko kan moo ci gën a bon? Mu ne ki gudd fan te ay jëfam ñaaw. Loolu moo di ndénkaane fukkeel beeg juróom-ñett. Ndénkaane fukkeel beeg juróom-ñeent mu di alwasiyatu taasia ashra, mooy hajrul maasi wa tamassuku bi taati llahi taala wa dikri, maanaa gàddaay ak mooy Yàlla te jàpp itam ci topp Yàlla ak di fàttaliku Yàlla itam foo mën toll. Jële neen ci Ummu Anas radiallahu anha annaha qaalat: ya rasulallah, awsini. Qaala: hjuri almacaasi fa innaha afdalu alhijra, wa xaafidi ala alfaraid fa innaha afdalu aljihad, wa akthiri min dikrillah fa innaki la ta'tina Allaha bi cheyin ahaba ilayhi min kathrati dikri. Jële neen ci Ummi Anas mu ne laajoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonent Yàlla bi, dénk ma, conseiller ma, wax ma wax bu ma mën a jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: na nga moytandiku mooy Yàlla, na nga moytandiku mooy Yàlla, ndax moytu mooy sa boroom mooy gàddaay gi gën. Lu nit di gàddaay looloo ca gën. Mu ne ko na nga sàmmoonte julli juróom yi, nee na ndax mooy jihaad ba gën a, mooy jihaad bi gën. Nee na itam na ngay bëri looy fàttaliku sa boroom di ko tudd ci sa làmmiñ. Mu ne ko maa ngi lay yëgal ne nit du def lu gën di fàttaliku boroomam di ko tudd ci làmmiñam. Jële neen ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla wax na ne: ana inda danni abdi bi wa ana maahu ida dakarani, fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi, wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhu, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan, wa in taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baa'an, wa in ataani yamshi ataytuhu harwala. Ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla wax na ci xadiisul qudsi ne man de maa ngi ci sama njortul jaam, sama jaam daal fa ma teg rek foofa laa tegu, su ma jortoo ko baax ma baax ci moom, su ma jortoo ko bon itam ma bon ci moom. Moo tax mu ne man Yàlla maa ngi ànd ak sama jaam bi feek mu ngi may fàttaliku. Su ma fàttalikoo ci boppam ma fàttaliku ko ci sama bopp. Su ma bu toogee ci mbooloo fàttaliku ma, nee na man dana am yeneeni mbooloo yu ma koy fàttaliku yu gën mbooloo yi may fàttalikoo. Su dawee wut si ma lu toll ni chibre, nee na dana daw wuti ko lu toll ni guddaayu loxo. Xam nga chibre mooy guddaayu say baaraam boo ko tàllalee guddaay ba. Ziraa nag mooy guddaayu sa loxo bi yépp, li ko dale ci sa përëg ba ba ci say cati baaraam. Mu ne bu ma jegee lu toll ni guddaayu loxo, ma jege ko lu Lu toll ni itam baax mooy la ko dale ci sa mbagg ba ci say cati lox. Mu ne bu fekkee nag jaam bi wut si na ma di daw, nee na man Yàlla ay wut si na ma di dox, man Yàlla ay xel laa koy wutsee. Kon mu mel ni xelu Yàlla moom, tabaarakallahu, kenn du ko xiyaas sax, ndax Yàlla moom niroowut ak nit dara. Kon waxin la ci ne rek nit ki feek mu ngi jóg di wute boroomam, daf koy dal di am am gu yomb, ndax Yàlla moo wax ne nit ñi nanu may ñaan, nit ñi nanu daw wut si ma, ndax man ku leen jegelaate soriwuma leen. Loolu mooy ndénkaane fukkeel beeg juróom-ñeent. Ndénkaane ñaar fukkeelu ndénkaane bi moo di li yonent bi dénk xeet wi ci ngëneelu ñaari rakka fajar yi. Jële neen ci Ibnu Umar radiallahu anhu, mu ne: qaala rajulun ya rasulallah, dullani ala amalin yanfauni allahu bihi. Qaala: alayka bi rakaatay alfajr fa inna fihima fadila. Abdullah Ibnu Umar nee na amoon na benn waay bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ko laaj ne ko: yow yonent Yàlla bi, dama bëgg nga tegtal ma jëf ju nga xamante ni su ma ko defee dana ma jariñ fii ci àdduna, jariñ ma àllaaxira. Xam nga ñoom li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne dañ ma yebal ma nekk jàngalekat, ñoom saxaaba yi exploité nañu loolu, ndax nekkuñu woon rek ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di lekk ganaar ak naan soow ak waxtaan comme ni mu xewe léegi. Ndax kër sëriñ yu bari boo demee, ña leen topp laajatuñ leen masala, waaye lekk ganaar rek a leen fa bàyyi, ak itam tabaarakallahu jéem a am place bu baax. Loolu taxul woon yonent bi jóg, loolu itam taxul sëriñ si jóg. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, noonu itam la ko kilifa yi war a defee, ndax mooy li nga xamante ni moo dëppoo ak sunna. Noonu itam ñi topp kilifa yi noonu leen ko war a doxalee, ndax loolu moo dëppoo ak sunna. Waaw, waayante léegi kilifa yi néew na ku toog ci seen wet laaj leen masala. Waaw, moom kay la nga leen di wax moo di sama place bi ñu ngi ma ciy bëgg a dàq, waaw, wala dajji naa kees, tabaarakallaahu, soo ci jàpp rek mu ñaaw.